Ndaw li teewal Canada ci réewum Sénégal nag moom ñëwoon na ci dëkk bu sell bi di Touba ngir daal di amal ab nemmeeku, waaye itam jaal xalif général di Mourides Serigne Mountakha Mbacké ki nga xam ne moom moo fi jógee, di magam ja di Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Ginnaaw ba mu amalee ab janloo ak kilifa gi nag, yëkkati na ay kàddu di fësal li nga xam ne moom moo ko indi woon ci bile dëkk.
Le but de ma visite était de présenter nos plus sincères
Tey jii li waral sama ñëw bi fii ci Touba moom mooy jaal si ki nga xam ne moom moo di Serigne Mountakha Mbacké, di xalifa bu yees bi, ki nga xam ne moom moo fi jógee di Serigne Sidi Makhtar Mbacké. Diggante Sénégal nag ak Canada am diggante bu tax boo xam ne nii am na ay taalibe yoo xam ne ña nga ca réewum Canada. Mu am itam ay jikko yu am solo yoo xam ne nii doomi réewum Canada ya dañu ko nuróole ak doomi réew bu Sénégal. Bile yoon mooy sama yoon bu njëkk may ñëw Touba, waaye kontaan naa bu baax a baax ci dalal gi nga xam ne dalal nañ ma ko, waaye itam tatagal gi nga xam ne nii kilifa gi tatagal na ma ko.
Possibilité de partager des valeurs communes.
Ci biir ay waxam nag, moom ambassadeur bi di fësal ne bëgg na bu baax a baax ci teertu gi nga xam ne nii teertu nañ ko ci biir dëkk bu sell bi ci Touba, waaye itam di wax diggante bu ratax bi nga xam ne am na diggante Canada ak Touba ngir communauté mouride ba nga xam ne nii ñu ngay dund foofale ca Canada dundin wu rafet. Bi mu jeexalee wisit bi nag, gën naa dëgëral diggante bu ratax bi nga xam ne nii am na ci diggante Sénégal ak Canada, waaye itam mu fësal ne maanaam jàppalante gi day gën a wëy ci diggante Canada ak Sénégal, rawatina dëkk bu sell bi ci Touba.
Ben, disons que de façon générale, le Canada et le Sénégal, on entretient d'excellentes relations qui sont bien diversifiées. Et avec Touba, nous avions déjà collaboré.
Diggante réewum Canada nag ak réewum Sénégal dañuy wéy di am ay diggante yu taxay tax, comme ni ñu ko xamee woon ci li jàll. Ñun ubbi nañu suñu ay buntu ngir gën leen a jàppale, waaye itam ngir gën a jàppale xalifa bu yees bi ci liggéey bi nga xam ne ni door na ko. Jotoon nañu fee amal ay jàppandal ci lu jëm ci naka la ñuy tàggatee jigéen ñi. Loolu itam day wéy, duñu ko dakkal benn yoon.
À travers tout le pays et on a différents mécanismes qui sont disponibles en effet pour avancer certaines priorités, dont celles dont j'ai parlé, et on est toujours ouvert à regarder des possibilités de collaboration.